Bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Grand, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yor naa xaalis fekk boo fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Ah, tey nag ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy L'An 2000. Actualité oblige, mu nekk koo xamante ni mi ngeen ko ci suñuy écran, mu nekk koo xamante ni ku baax, koo xamante ni ku sonal na, ku laqale. Waxtaan ak moom ci li nga xamante ni fan yi ñoom dañoo xew nag, waa 200% lañ def Pikine. Maa ngi lay ziar.
Waaw, fii la waree. Ñu ngi nuyu waa Kewel Info yëpp, di nuyu aussi seen téléspectateurs yëpp fu ñu mënti nekk. Ah, di siyaar sama yaay bu baax a baax ak yaay ñëpp, di siyaar sama gorob mère ami, sama soxna ak xarit yeeg dëkkandoo yeeg ñu nekk Italie, ñoom Mortala, ñoom Maam Cheikh, xam nga, ñoom Baye Sidi, ñoom Vieux, ñoo ngi siyaar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si ñoom, xam nga, ak sama boy bi Pika fàqamaan bi, xam nga, ñëpp rek ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm aussi, ñoom Mortala, ñoom Galas, waa Black Alliance, bitig bi famille, waa Joal ak waa Pikine yëpp, kaw ba suuf, ah, sans inspection, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si ñoom ak sama gars yi waa Sopp Ndaanaan, ah, sama gars yi Abuja, ñëpp rek ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm aussi. Ak fi ñuy joobee université bi, di ko jiital, di teg ci nuyoo bi directeur bi, mu jàllale ñu ko ñëpp, travailleurs yëpp, kaw ba suuf, ah, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko sàkku si ñoom.
Yow foo ne?
Man maa ngi ni université nga ma fekk.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii, fi laay liggéeyee.
Am na combat bu ñu doon dégg fan yi, sa combat ak Jackson, lu ko yàq?
Combat bi, xaalis bi ñu ma fay moo baaxul. Nangu woon naa bëreeg moom malgré xaw ma ko sax.
Ah, Jackson xew na de.
Yàlla xam na xaw ma ko woon. Bi ma nangoo combat, xam nga lan lañ ma wax? Ñu ne ma moo daan naaru Sogaas ak kan ak Ahmed Dem. Non, avant Ahmed Dem bi la ma foog. Naaru Sogaas rek laa si xam. Yooyu yëpp seetaanu ma ko.
Révélation.
Non, après laa seetaan bi ñu ma waxee loolu, après laa seetaan combat avec Pape Ndoye.
Révélation.
Jackson, waaw. Après seetaan naa ko, guerrier la, wax dëgg yàlla, mun na bëre te am na fulla quoi. Xam nga yooyu man dama koy bugg si mbër, mbër bu am jom, waaw. Daa am jom, wax dëgg yàlla moom. Waaw, loo seetaanu ma ay combat am, mais après seetaan naa, xam naa ne guerrier la quoi. Incha allah.
Gaston moo bëggoon seen combat.
Waaw, mais lu ma fay moo ndaw, lu ma fay su ma si luyee car rek mu jeex. Su ma si luyee ay bus rek yu jógee Joal mu jeex.
Est-ce que li nga xaw a xewee nii jar woon nga jël booy bi tam mën a wane sa bopp?
Man dara xewi lu ma daanuñu ma xewi de. Feu rouge laa mujjee daan. Ku daan feu rouge dem di bëre jeg Jackson. Ñu la fayoon contre feu rouge, fayu ñu la sax xaaj bi, parce que yoon la nga jël ko tamit. Am na yoo xam ne bëgg bëre jaru ko, bëre bëre ji dem di comme temps combat yi njëkk yi, jaay say nag wala nga dem di woyaan jox promoteur bi. Ñun instant war nañoo dépasser loolu quand même, même suñuy bëre ndax plaisir, war nañoo bëre loo xamante ne da ciy yem sax. Après soo daanee wala suñ la daanee, xam nga ñun tout le temps dañuy daan, li ñuy daan moo ëpp. Soo daanee nga am loo lekkee ginaar si lundi bi sax. Noonu la demee quoi.
Làmb xawatulaa xawagulaa dépassé tuuti.
Kan man? Déggoo li ma la xanaa, feu rouge laa mujjee bëreel daan ko.
Ah, mais instant fi nga nekkoon war nga koo dépassé bu yàgg la.
Waaw, mais àdduna la. Yékini gisoo ñu mu doon bëreel ndool, moom kese moo si génn. Balla Gaye ñu mu doon bëreel ndool, noonu la. Làmb noonu la quoi, chance la, problème chance. Mais xam nga lu gën a ñaaw, defoo benn résultat, nga ànd ak say morom defoo si dara. Mais xam nga foo dégg l'an 2000 ngeen ne ii kooku moom nii ak nii. Am na yoo xamante ne affaire yàlla la, yëfu yàlla nag danga koy bàyyi yàlla suñu borom. Mais su fekkee fulla, jom ak bëre daan ak ini mbooloo, loolu yëpp maa ngi ko doon def te mosuma niil, mosuñu maa dóor ma génn saako yi comme li xew léegi. Ah, loolu dafa xew chaque combat nga seetaan mbër buñ dóor mu génn saako yi. Waaw, man chaque jour ma dajeeg nit mu ne ma: "Yow looy def fii? Non, làmb waxul dëgg."
Mais xam nga da ngay xam ne mooy loolu quoi, waaw.
Ñu ngi lay contact.
Depuis Mark Jackson déggaatuma kii. Fallou Ndiaye nag am na benn jour mu ne ma après nañ kii, mais mooy loolu. Xam nga man moom amu habitude nag di woo promoteur quoi, bëggeewu ma noonu combat, waaw, parce que maa ngi sant quoi.
Kay woo de.
Non, maa ngi sant. Xam nga affaire yi moom, xam nga lekk ba suur moom nekkul xaalis bu bëri quoi, xel mooy lekk. Waaw, xam nga rek ñun dañoo suur te lekkuñu, noonu la demee nag quoi, yaa ma gën a xam.
L'an 2000, mais l'an 2000 seen nit ñi dañooy def 100%, yéen ngeen ñëw 200% Pikine.
Waaw, war naa mën a nekk. Xam nga làmb nag moom affaire innovation la. Làmb moom daa baaxoo loolu, nga jég-jég ay 100% Pikine, ay benn, xam nga rek yaa ma gën a xam, loolu da koy neexal nag. Mais nag 100% Pikine moom jàpp naa ne moom 200% moom yaakaar naa du yàqu quoi, parce que comme ay mag ñoo ko formé, yaakaar naa xale yi yabeewuñ leen noonu quoi, du bokk ak 100% bi.
Mais contacté nañ la, woo nañ la?
Non, woowuñ ma, mais boole naa sama bopp comme Pikine laa dëkk kay. Am na yoo xamante ne du jar sax ñu lay woo. Comprendre, wax dëgg Yàlla woowuñu ma moom, mais jàpp naa ne ci laa bokk. Ndax Ah, 100% bi.
Est-ce que yaa ci doon gis sa bopp? Waaw, boo woon léegi.
Non, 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 sérieusement, non, non, déedéet, parce que mosuma am combat ba ñëw, mosuma man tamit mosuma leen woo, mosuñu maa woo. Mais comme bii, waaw, non, comme bii ay mag ñoo ko sos. Mais nag man na am naa waa Pikine yoo xamante ne ay grand yoo xamante ne comme ay ñu mel ni Cheikh Diagne xës, xam nga, ay ñoom lin, ay grand yu bëree bëri bëri sax mënu ma leen lim, ma leen lim fii laay des. Xam nga ñoo xamante ne da ngay xam nga xam ne ñii dañ laa boole seen bopp, boo leen woowee, su ma leen wooyee, su ma leen woowul yëpp sama combat dañ ci sonn. Man sax damay sentir ne ñii nii defalu ma leen loo xamante ne li ñu sonn nii si combat bi, xam nga li ma la 100% bi waaw, parce que xam nga lu tax ma ne man ci laa bokk, parce que ay mag ñoo ko fondé.
100% bi woowuñu la, mais yow.
Xam nga yëfu mag moom, waaw, ah.
Woo nañ xale yi ñoom it.
Non, déggoo li ma la wax, maanaam yëfu mag du niroog yëfu xale. Xam nga yëfu xale moom yaa ma gën a xam, am si sant fii ay kii moo ma daan, xam nga affaire yu ñàkk fayda yaa ma gën a xam. Mais ñii moom yaakaar naa dañoo matir, loolu laa yaakaar quoi. Xam nga affaire moom balaa nga si sóobu da ngay yurndu wala nga liir sa, parce que man groupe Pikine bi maa ngi si seen groupe 100% boobu, man maa ngi si, kon ci laa bokk. Waaw, non, groupe bi, groupe WhatsApp bi daa am benn groupe WhatsApp bi, waaw. Mosuma vocal nag, maa ngi jégalu gars yi, mais damay déglu, xam nga.
Tax kenn du la woo.
Ankay an xam nañ ma, xam nañ ne maa ngi ci. Xam nga man moom, man nag même groupe yi ma bokk yu bëri, man sama mooy loolu.
Mën nañ laa fàtte de.
Non, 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 mënuñu maa fàtte. Man nag Pikine kenn mënu faa làmb te doo ma wax de. Non, man si capot yi laa bokk foofu.
Beneen bi mooy 200% bi, dégg nga gars yi kenn dégg ñu ngi dégg sax ndaysaan booy ñaaw mu ne 100% bu mu gën a ràññee boo xam te ne gis nañ dañoo dëggu muy bu waa Parcelle bi.
Capot.
Tey loolu bu waxee loolu ñëpp ne def ngeen 200%, mais affaire bi li ngeen bëgg naan da ngeen di contact seen biir pour bëre seen biir, ñu bari nee nañ comme koy benn koy mun ñoo bokk mbagg mbalka, da ngeen koy waxee noonu rek mais.
Non, mais waa Parcelles yi benn kuy la te ñoom ñoo bokk mbalka, yooyu ay wax la rek. Yooyu c'est esprit la quoi. Xam nga ay affaire xëccoo yi esprit la, ndax ku nekk li nga war a am di nga ko am. Comprendre nga? Man ba may bëreeg Malaw Seras, Ama Baldé moo ngi toog, moo bi ñuy def signature, Ama Baldé moo ngi ci ginnaaw toog ci RTS. Comprendre nga? Te Ama Baldé benn dóoram rek mun na maa fay ci làmb. Bu wax la ne maanaam làmb nekkul ay affaire ay raw ay yooyu, làmb affaire chance la. Booy bu nekk ci écurie bi nga koy xeeb, mun na am ëllëg ak ci biir mooy sa roi des arènes. Modou Lo bi mu nekkee parce que kenn xaw xalaatu noonu loolu. Foog ñu am esprit yooyu, esprit de dépassement yooyu, ñoo xam ne Yàlla mooy dogal, mais ku nekk nag di nga liggéey li nga war a liggéey, gëm sa bopp. Yow mun nañu contact nga may daan te maa la mun suñ demee làmb ja. Ñun ñëpp foog ñu def loolu. Comprendre? Man li ma lay wax bul ko jàpp, yow jàppee ma yow li nga gis, li ngay gisal sa bopp, yow jàppee loolu, loolu mooy tax ànd dem. Mais lu nit di wax ay yow, man su ma ñëwee na la paka waaw affaire yi, non, bul dund loolu. Yow xoolal ba gisal sa bopp nga soog a bàyyi nit ki wala nga jàpp ko. Loolu mooy tax ànd. Man noonu laa mel quoi. Noonu la ñuy ànd ak ay nit. Mais kan tant que yaa ngi déglu fii wala ngay xam nga déglu ay WhatsApp, ay vocal di science, xam nga olof moom dafa neex a tourner. Su la nee buntu rek, su la neexee nga def ko fenêtre wala nga def, xam nga changé quoi. Foofu laa bëgg a waxee, olof dafa neex a tourner, moo tax bul déglu. Yow li nga gis rek, après anyway nga dem sa yoon, loolu mooy tax nga dem.
Kon 200%.
Non, mun na jàll. Man xalaat naa la mun na jàll, parce que boo xoolee ñi ko formé bëreetuñ du pour ñoom quoi. Xam nga jàppale balaa moo neex ki lay jàppale ne la li may def nii pour yow la, moo tax ma jàpp ne day dem. Mais su fekkoon ne ñoo xamante ne dañoo nekk si biir ñànkatang bi, xam nga bu ko séddale da ngay calculer nit ñi tam ñu dencal seen bopp xooñ. Mais ay Jules Balde bëreetuñ, ay Jules Balde, ay Dégol, ay ñooñ bëri nañ, ay Seex, ay grand yi bëri na, gis naa si ñu bëri, ay Aliou, ay grand boobu Pape Sarr ñooñu. Waaw, ñooñu Pape Sarr boobu lu si yoonam si làmb, ñooñu suñu demee bay sonn si yow, War ngaa xam ne ñoom taxuñu quoi. Waaw. War ngaa xam ne ñoom taxuñu quoi, yow booy ñoo tax. Léegi booy yooyu nag ñooy mature rek, bàyyi déglu beeg affaire yooyu. Xam nga supporter moom, yow rek lay xool, yow mi mu faral. Même soo leen contact ñu daan la, mu ne sa waay dalaa tojal, tojal na la, bëggul nga li xam nga ne yaa ma gën a xam, ñoom ñooy comprendre nag. Noonu lay demee. Moo tax jàpp naa dina dem de, jàpp naa man ci li ma xalaat, sama première mind. Xam nga affaire moom da ngay def première séance, deuxième séance. Waaw, sama njort naa ne dina jàll. Waaw, bu ñu wax mat di ëf quoi. Xam nga souvent da ngay gis ko ñoo xamante ne tamit aussi li ñuy wax gëmuñu ko. Loolu tamit foog ñu moytu ko si. Waaw, mais Pikine moom suñu booloo moom, yaakaar naa moom moo gën a garaaw Parcelle. Waaw, loolu laa jàpp.
Moo gën a garaaw Parcelle. Sokh Franc moo gën a garaaw Parcelle. Pikine buñ booloo.
Bu ñu boolooyee moo gën a garaaw Parcelle. Non, bokkul sax. Xanaa xam nga muusu Pikine moo mun gaynde bu dëkk Parcelle.
Nga ne la.
Waa Pikine ñoo waa Pikine seega loolu dama koy wax fii gars yi. Waa Pikine ñoo mën a sot. Dañoo mun seen nit quoi. Suñ bëggee, suñ boolowee, non, xëj ñu si nit. Lu leer laa lay wax nii. Xanaa xam nga même ngoykatu Pikine bu aayul, dinañ fexe ba mu aay. Loolu waa Pikine rek la ko Yàlla may si Dakar. Waaw, daa am lu leen Yàlla may si pousser nit vers victoire. Waaw, moo tax Sokh kii Franc na def attention de. Lu leer nañ laa lay wax nii. Franc na def attention. Sokh non, Sokh gis non, du demee noonu.
30 secondes.
Non, du demee noonu, non, du demee noonu. Xam naa li ma la wax. Non.
Mais xam nga Franc sax.
Non, Franc xam nga tey ji li gars yi di wax rek, Franc xam nga sport boo gis ne day am favori. Franc mooy favori mais mënul Sokh. Non, du question daan mooy favori. Sport boo gis day am favori. Sport boo mënti gis, même ñaari équipe bu ñu joué dina am équipe bu boo défensé, mais tekkiwul ne mooy gagné. Te bëri nag si bëri la gën a garaawee, ndax bëri benn site la. Benn site la, xam nga ay football yi da ngay dugal ki deuxième mi-temps yooyu, mais bëri amul loolu de. Mun la boo nee ni ñu def la quatre appuis da ngay ñibbi ba suba ba jamono neex nga ñëwaat. Moo tax na def attention. Waaw.
Attention parce que bëre bi analyse ñi analyser ñëpp.
Non, loolu yàgg na si làmb.
Moo dàq bëre.
Non, loolu yàgg na si làmb.
Sokh moo dàq Franc ak Sokh dàq bëre.
Nga ne?
Franc ak Sokh dàq bëre.
Soo xoolee instant soo doon def analyse, déggoo lu ma la wax, pourcentage bi Franc moo défensé pourcentage. Loolu laa lay expliquer nii, loolu si sport lañ ko fekk, mais munu ko.
Lan nga ne mënu ko? Waaw.
Non, mun non de, déedéet, munu ko. Xam nga xam man non, man li ma la wax dama koo xam. Man li ma la wax dama koo xam. Sokh su ñëwee si combat bi mu xool kaw tribune bi, xool ñi nekk si ginnaawam. Non, Franc dina xam ne am na client de. Nga di maamu client la am. Te Sokh gis naa ko démb muy entre démb daje nañ géej muy entraîné. Franc na liggéey. Non, Franc na liggéey.
Franc nee na na Sokh liggéey.
Non, waaw, moo tax may la combat bi dafay neex. Combat bu neex la. Barki Yàlla ku tar ku xam nga ban promoteur ko tëgg, waaye tëgg na làmb.
Waa jàmbaar lañ.
Waaw, waa jàmbaar xam nga wrestling xaw ma. Non, waaw, tëgg nañ combat bu neex. Parce que combat yooyu dafay raar si làmb ji quoi, ñaari ay catégorie yu tolloo 50-50 presque xam nga.
Le fait que ñu jox lépp lépp Franc, loolu lan lay def mbër?
Non, loolu nag loolu la man moom man su doon man la, su ma nekkoon place Sokh, Franc su duggsee si làmb dina xam ne li gars yi wax amul. Waaw, Sokh man Sokh su ma nekkoon place am, Franc bu simee ko ba xool ma nii, dina xalaat lan moo tax yokkul ay entraînement am.
Est-ce que doo yóbbu fu instant bi gis nañ ne yaa ngi commencé, est-ce que doo yóbbu kon Sokh sax?
Non, mais man Sokh laa faral de. Man moom li ngay gis nii, man damaa mën a far, man du may tricher. Man suñ bokkee kër sax mun naa laa bañ a faral. Man Franc laa bëgg, kii Sokh laa bëgg mu daan Franc. Barke borom Touba laa lay giñal.
Seconde yi da nga koy wax nii rek.
Non, loolu mënul am si làmb, xanaa balaa arbitre bi sifflé sax 30 day théâtre noonu.
Mënul daan.
Non, mun na koo daan, mais munu koo daan si 30 secondes quand même. Loolu mënul nekk. Xanaa gisoo Sokh bindam so bindu Sokh dafa yéeme de. Sokh bu dëggalee boobu mbër la, mun nañ ko di daan nag, mais mun na am lu nekk si làmb parce que centre de gravité bi dafa baax, gàttul, njoolul, te bind bi dafa xaw a arc quoi. Xam nga lu ma la wax, loolu si sport yëpp su dëggalee boppam mun na see réussir.
Bu dee ci côté xeex, ñoom ñaar kan moo ciy favori?
Non, Franc moo, man li ma seetaan ci làmb, Franc moo gën a gaaw xeex parce que day dugal ay coups direct. Waaw, day dugal li ma seetaan quoi si ñoom ñaar. Ah non, man nag Sokh laa faral. Sokh laa faral man. Yow ma laaj ci Franc damay wax man Sokh laa faral, du ma wax dara caméra bi loo xamante ne dañ koy dégg. Waaw, man Sokh laa faral pour mu leer. Man Sokh laa bëgg mu daan, su ma sañoon sax mu dóor ko mu daanu. Waaw, malgré nag Franc xamante nañ nii so, mais Sokh laa gën a jege quoi, gën a jege, gën a yey. Waaw, moo tax laa bëgg mu daan.
Kon li ñuy wax yëpp surprise mën naa am.
Non, du surprise, da koy daan. Suñ bëree mu daan ko, du surprise de, mos ñoo bëre.
Ah, Sokh daan Franc du
Du surprise de, ban surprise? Mbër bu la ñemee yow ñu fay la ay millions, fay ko ay millions, ñu fay ko kase, mu ne la boobu baaxul, du ma jël boobu, ñu yokk kase bi, mu bëree daan la, ñu ne si ban surprise? Surprise amul foofu de.
Sokh war naa mën a daan Franc, dem daan keneen ku gën a kawe Franc. Man loolu laa analyser, sama analyse loolu la ma jox. Malgré nag Sokh bu ko Franc daan, loolu làmb la, dañuy utiwaat leen, ñu ñaay xale lañ. Garaawul quoi, affaire avenir baa ngi seen kanam. Ah, Sokh daal na pare lépp rek, na pare lépp ñëw taxaw, na pare contact contact ba nga xamante ne suñu bëree ba lundi du sonn. Comprendre nga, loxo yi na ko nàmm ba nga am fu mu ko dóor saa waay, lu mu entraîne na xam ne jël na coup. Comprendre nga, ba pare lu muy def mu gëm ko.
Combat bi bëre lay jeexee wala jeex, ndax ñii ñi ngi naan dóor mu daan.
Gis si bëri lay deexee. Bëri dóor mu daanu, ah, mun na nekk. Xanaa xamoo dóor mu daanu surprise rek lay ñëwee si bëri dóor. Da ngay ñëw di waaj a bëri, xàcc dóor mu dal, waaj yi jaaxaan, wala muy buub nga dugal uppercut mu loolu. Mais benn mbër du indi dóor mu daanu. Mbër bu la dama koy dóor mu daanu dasay tombe rek, mais dóor mu daanu kenn du koy indi. Lamb yëpp si bëri lay jeexee. Yàlla na Sokh daan.
Am nga ci droit amaan mbégte kontaan. Am kan man dama ñaa faral ma ci kenn que le maire gagne. Amaan mbégte contentement pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info l'an 2000. Chaque jour nga may ruube rek, yéen ñi doon seetaan sur Kewel Info l'an 2000 sonal nga ma. Mu nekk ko xam ndeysaan ku baax la. Waaw, laa doo bàyyi ma terminé. Mu nekk ku baax ndax tey ndeysaan woowuñu ko, mais dañoo ñëw fii fekk ko fi ndeysaan mu toog, ñu waxtaan ak moom. Kon li ñuy wax rek, ñu nag mbëri ñoo far.
Suñu directeur bi Maguette Sène nañu jàppale, parce que ñoo ngi koy jàppale si liggéey bi, fexe def le tout ba mu réussir. Moom nag nañu réussir loo comprendre. Li ñu koy ñaan benn affaire kese la, moom xam na ko, ñun xam na ko, nañu ko defal Sénégal jëm kanam. Comprendre nga, moom lañ yaakaar nag. Nit nag su la yaakaaree da nga koy dimbale, comprendre nga, te mun na ko, na ko def. Comprendre nga, xam nga lu garaaw ñu lay ñaan loo munul, mais lu lay ñaan da nga ko am, may ñu ko. Comprendre nga, voilà, c'est tout. Ayee bëggee.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.